Allez, suma sœur Diouf ñoo ko bàyyi. Diouf ñoo ko bàyyi foofu nag moom borom gaañu, ah, borom gànjaay, ah, xaritu yaayam. Loo indi tey?
Laalu ma ko nag. Souka Mbaye, tey suñu thème du jour tey ci école des jeunes mariés dañuy waxtaanee waajtaayu tabaski bi. Ku nekk xam na ne tabaski buy ñëw, kër yu bëri dina yëngooti nag, surtout kër yi nga xam ne dafa am ay aawo ak ñaareel. Te borom kër yi des fois en général dañuy bëgg a tabaskee dëkk wala tabaskee seen kër yaay en famille, mais dafa am aawo yoo xam ne wala ñaareel yoo xam ne duñ ko bëgg. Li leen di gënal mooy toog seen kër am seen xaru bopp. Te bu fekkee nag sa borom kër, Souka Mbaye, benn njëgu benn xar la am, ne la nañ tabaski ci ngelawaay, li la war rek mooy topp ko. Mais dafa am ñoo xam ne aawo ak ñaareel ñu ci bëri jubawuñ. En général duñ bëgg sax daje li nga xam moom moo di si tabaski, parce que ay defante lay doon. Bañu ma sax nga bañ a dem, bu fekkee mënoo dem, jubóo ni ko ba mënoo koo digérer, xam nga ne xel ne boo demee sa xol baaxul, mun nga fa xuloo ak moom, mieux vaut nga rester sa kër yaay. Mais bul forcer sa borom kër que na la jëndal xar par A ou B. Am na ñoo xam ne dañ koy def ndax ngistal, wala di ko def ndax naan sama jëkkër man la bëgg, man la aimé, lu ma ko wax loolu lay def. Pour lan? Ndax sa jëkkër tey boo taxawee wax jooju di ko wax sa morom naan sama borom ko lu ma ko wax la loolu lay def, dina ma jëndal xar par A ou B. Da nga yablu sa bopp, doo yablu sa borom kër di, mais sa bopp nga yem. Ndax fan nit kay toog feneen naan moom ko dafa jiital jëkkëram, mu ngi ni jëkkëram dafa waxoon nañ julli ji suñu kër yaay, mu forcé ne moom debut. Maanaam déggul ndigal. Waa kay, mu ngi noonu, déggul ndigalu borom këram, respecté wul jëkkëram. Souka Mbaye, mu nekk loo xam ne dafa ñaaw ci diggante jigéen ak borom këram. Ndax nag góor dafa nekk koo xam ne moom mooy moom kàddu gi. Yaakaar naa bu demee ba wax rek, li la war mooy neel waaw, mooy neel waaw. Kon Souka Mbaye, élément bi yemb na, nañ dem seetaan ko te dellusiwaat.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di fay waa Walfadjri, waa Walfadjri, maa ngi leen di fay. Sama xaru bopp loolu du tabaski. Ba ngay ba Yàlla di bind, benn kër la bindoon. Boo bu Yàlla bindee benn kër, li ci des moom dañ ko see dolli rek. Demal ci benn kër gi, ñëpp nekk benn. Defal ci benn kër gi, ci góor gu am fulla laa wax de, ne ci kër gi ñëpp nekk benn. Boo amee li ngay dogal ci sa kër, dogal ko ci sa biir kër, ñëpp nekk benn. Waaye boo seetaan.
Voilà, ñu ngi jégalu ci élément bi. Souka Mbaye, damay daal di continuer li ma doon wax rek. Dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo manqué, Souka. Parce que nag boo nee jeeg manqué kunkan, parce que nag boo nee jeeg waroo daw li nga xam moom moo di face to face. Tabaski dafa na war a neex, Souka Mbaye. Sa aaw aw nii, sa ñaare aw nii, mu daal di bég, sa yaay kontaan. Waaw, loolu laa la wax. Même boo jubawul, Souka Mbaye, demal rek, parce que julli lañ wax, tabaski lañ wax. Xam nga tey mën nga dem julli ji sa kër goro, sa goro jubale la ak sa aawo, jubale la wala bu jubale la ak sa ñaareel. Parce que nag buñu nee tabaski, baaluwante àq moo tax ñuy wax. Même boo jubawut te sa borom kër ne la ñëwal ñu dem rek, li gën a rafet mooy topp ko. Boo demee, peut-être ñoom ñi leen ne ñëw leen, ñoom ñi leen regroupé dinañ ca waxu ju rafet ba yéen xëy na sax fa ngeen di jaar jubóo ba faw. Mais man dama contre liñ naan sama jëkkër du ma julleeg sama aaw wala du ma julleeg sama ñaar parce que du may wax ak moom. Loolu newul loo xam ne moom moo di kii bi, cause bi. Du ma jubóog sama aaw, du ma jubóog sama ñaareel moo tax du ma julli ji. Loolu du wax bi. Julli pour lan la? Ngeen dem baalante àq. Mais buñ la nee demal, boo demee, li ma wax léegi rek, mun ngeen faa jaar jubóo ba faw, Souka Mbaye. Donc man d'accord ma ci ñu naan jubóowu ma ak moom moo tax du ma dem. Te nit boo nekkee ci néegu sëy, da nga war a dégg sa borom kër, ndax moom mooy yor kàddu gi. Waxoon naa ko sànq, dama ciy dellusiwaat. Kenn amul lu dul borom këram. Te julli benn bés dong la. Yow yaa ngi fële, moom mu ngi fële, dëkku leen benn kër. Amaana bu ngeen gisee at ba at la. Pour man benn jour war nga ko mun a gérer. Pour man benn jour war nga ko mun a gérer, parce que dekkul loo xam ne tamit métti na métti boo xam ne, wala jafe na jafe boo xam ne li ngeen fay nekkee mooy ambiance, fo café, baal wante ak ngeen togg.
Defante sama solo ko summeeku.
Solo ko sumeeku, waa amaana sax ñu bëri nag, Souka Mbaye, fi nga laal dafa neex. Amaana ñu bëri loolu lañ ciy daw, parce que dafa am jeeg joo xam ne seen wujj yi dañuy liggéey te ñoom liggéeyuñ. Des fois nga nekk ak faatu boo xam ne mu ngi liggéey, yor salaire am, man di liggéeyu ma. Tey ñu daje ca dëkk ba, muy solo ko summi. Am na yoo xam ne man bu fekkee dama soxla, dama iñaan, duma ko mën a digérer. Mais ba tey dama naan dama sa kër yaay nga jullee fa, waaye bul impose sa borom ko ne danga may jëndal xar par force, parce que poos yi doole yemut. Am na ñoo xam ne, Souka Mbaye, njëgu benn xar lañ am. Bu fekkee dem nga bañ ba bañ, bu ko forcé na ko jënd ma xar par A ou B. Tabaski bi dafa métti, Souka Mbaye, te gis nga réew mi fu mu toll nii, dund gi seer na. Bu ñu demee ba 5 litres diwlin di jar 9000, mais fan la góor ñi jëm? Donc ñu war a jàppale suñu borom kër yi, Souka, mu nekk loo xam ne bépp jigéen war nga ko mun a sóoraale. Dund gi dafa seer. Ku bëgg a jënd ñaari xar, diwlin ñëwagul, soble ñëwagul, pomme de terre ñëwagul, te lépp a yokk. Nañ comprendre ante rek te xam ne àdduna am solo, benn bés la. Dañ jox Alaaji saa kàddu gi rek.
Xam nga Àddina bi mu demee ba góor di dem di jël yenn dogal yi di laaj xalaatu jigéen, loolu tardeel àddina bi. Loolu sax yabel la. Waaw, parce que ni nga xamante ni bi noonu la nekkee yabel mooy di poser ay questions naan ko ndax dañoo war a dem julli ji, ndax dañoo war a déedéet. Ce sont des ordres yoo xamante ni bi góor daf ko war a joxe. Paa yi da nga may déglu bu baax, paa yi foofu lañ doon kii, maanaam li ñuy def ordre la, di fële lañ jëm, fële lañ jëm, point. Amul ngay joxe sa avis. Dafa am yoo xam ni pas de démocratie, ay démocratie doxu fa.
Fii la fii la.
Yaa ngi dégg? Parce que nag buñ la waxee nag ne la kër dafay am kilifa. Gis nga jigéen, Yàlla da koo bind naturellement ñu war koo yilif.
Waaw.
Gi nga jigéen boo ko bu la yilifee sax da lay jàpp ne am yambar du yow sax du la considérer, parce que jigéen moo soxla góor gu ko dominer, nga xam da koy dominer.
Dëgg la moom. Wane ko.
Mais seetal góor ñi nga gis ñëpp seen jabar dominer leen, dañ ci am lu leen naqari. Ndaw si ñoom dañ ciy mujj am lu leen naqari, parce que ndaw si tàggatuñ ko, sunu borom tàggatu ko pour muy yilif yor baat ba. Góor gu ñàkk fayda nag bay dem ni ñuy def naan la waaw lii lay def li war question warul am quoi, amul ay kii quoi.
Jata madame ay
Waaw, c'est que loolu moo warta ne quoi, comprendre?
Non, yooyu lañuy def. Non, am na ci ay yambar yoo xam
Non, dafa am ay yambar fanaanal.
nooy booy.
Yaa ngi dégg? Yow am nga am xar, am nga kii, fan ngeen di julli jee, nga ne fële ngeen di julli, ngeen daadee départ dem julli ji.
Laay
Loolu mooy ordre bi nga xam ne donc dañuy suivre, ñoom ñëpp dañoo war a suivre. Léegi nag ñi nga xamante ni bi nag xullee nañ ba loolu nag ñu dugg ci guuta googu, ñooñu nag wax dëgg fa Yàlla, Yàlla bu leen ci Yàlla yërëm. Na gën a saf, na gën a métti, parce que kenn dugalu leen ca, ñoo ca dugal seen bopp.
Ah.
lu mag ñu teg ko dagan.
Dafa am loo xam ni nit kee ci dugal boppam, nit ki nag li mu dugal boppam nangu ko, lu ko ca dal dagan na.
dëgg la.
Waaw, comprendre nga? Parce que par exemple sax da ngay appuyer sax ndaw si, parce que comme que dem na ba nooy na, ndaw si gën a am fulla, gën koo noot, gën koo
Nooyal.
Ay waay.
toroxal. Waaw, mais waroo fa dugg.
Ay saa ay saa.
Dafa am foo xam ne sukaa waroo fa dugg. Yow tey jii yow buñ la taxawoon ne la sukaa da ngaa jiital sa jëkkër, du la neex.
Ay loolu déedéet yow te Yàlla bu ma ko def.
Amul benn jigéen boo xam te ni bii
Bëgg
Yàlla bu ma ko def it.
bëgg na ñu ne ko da ngaa jiital sa lool.
nañu wax ko ko.
Tey boo ñëwoon ne la kii lu ko Boubacar wax mu def ko, mbégte la.
Ah, parce que loolu mooy waaw kay.
C'est parce que sa jëkkër loolu mooy kii.
Waaw, du gàcce de.
Loolu de moom sax laay def.
Yaa ngi dégg? Mais tey bu ma xooloon Omar ne ko kii ni ko jabaram jiitalee da koy naqari.
Dëgg Yàlla.
Ku fi
Donc moo loolu warta ne, dafa am lu warta ne.
Ah, yow bañu yow Omar yow.
Waaw, non, c'est
jiital sa jabar ah kenn du jiital sa doom.
Obéissant.
Yow
que dafa am lu warta ne. Léegi nag li warta ne bu demee ba ne kan la? Yow bi ngay dem da nga dem takk jabar, dañ la ñëw ne la may nañ la ko.
dëgg la de.
Léegi yow kooku ñu la mayoon nga xam ne yow yaa dem takki ko, léegi mu dem ba dominer la, dox ci sa kii.
Nga mayn.
Ci yow la.
Mais nag quand même nag wax dëgg fa Yàlla loolu nag ku mu dal yaa ko teg sa bopp.
Te en général sax si doxaan gi lañ la koy wonee.
Man daal man wax dëgg fa Yàlla du ma la yërëm, ñu amul ay yërmande ay kii yambar boo xam ne kenn wax yambar fanaana
Ci doxaan ga nga leen di doxaan, loo leen wax ñu bañ. En général fa lañ koy liñ naan lu feeñ ci
Ah dëgg
quand même.
sëy bi nuyoo woon si ngoro bi danga koo fayut.
sa yow dëgg la wallaay ndeysaan wala nga.
Ay ca Omar.
Ji nga li saa wax dama koy dëggal. Sama papa, Yàlla na ko suñu borom jéggal. Dafa doon wax naan ñaar ñaar mënta weesu musiba ci borom kër.
Amin yaa rabbi.
Mooy nga jur doom am soxna ñu soppaliku doon sa sang yow.
Waaw waaw
Yow nga waroon na doon seen sang, ñoom ñu soppaliku doon sa sang. Mun a musiba mënta weesu loolu ci àddina.
waaw, musiba la.
Sa jabar nekk sa sang.
Waaw.
Yàlla na Yàlla musal.
Waaw
Te comme li saa wax rek laay résumé, daf ci am ñoo xam ne seen faiblesse dafa egg ci niveau boobu.
Dëgg la.
Maanaam dañuy dem ba duñ ci amati pexe. Maanaam ñoom ñàkk pexe. Mel na li ñuy def dañ ko tayatul. Maanaam amul lu ñuy def ci àddina te jëluñu téléphone laajte, même di jënd xar te gàddu seen soxna. Soxna say waxaale di tànn man xar la. Kooku mooy am problème bu tekkee ñaareel.
Si.
waaw
Ñaareel bi am problème mu fekki aaw ba.
Dëgg la.
waaw waaw
Xam loolu c'est une question d'éducation, daa am loo xam ne yaa ci yar sa njaboot.
Dëgg la.
Dëgg la.
La de.
Bari na ci ñaareel yoo xam ne da leen di fustiger, ñu ne ñoom duñu dañuy bañ a dem, dañuy ut seen xar bopp. Mais am ñoo xam ne duñu bañ a dem, du ñàkk mës nañ dem benn yoon. Lu tax delluwaatul ñoo ko xam.
Merci beaucoup waaw kay.
Parce que bu dee ni da nga dem yaatalul la. Pour man ñaareel yëpp début bi dinañ bëgg a dem.
waaw
En famille wane image bu baax.
Wane ne seet laa surtout boo nekkee seet.
Mais boo demee bi ñuy togg du la woo ci togg mi. Ber la.
Yaa génne ay kii nga na léegi yooyu.
Waaw, nga mel ne doxandeem ci kër gi, Yàlla bu fa njëkk yi nekk ak yooyu.
Mais doon
Gaaruwaale yi di lii.
Gaaruwaale.
Seytaane ñëpp nag.
Mais nag loolu, mais magatul lëmbam ko dajul mu daj boppam.
Dëgg la.
Yow bu beneen yoonetee looy wax sa borom kër?
Dew ma.
Parce que dëkk jëloo moo ci dàq. Mooy da nga naan ko ah man de bu ma sañoon am sama Xaru bopp, parce que la ma dund fee bee paas ak la ma fa dégg.
Sama yëfu bopp.
Te bu ma fa comme yow boo fa demee conflit lay jur. Mais toog moom moo gën. Léegi nag loolu day dépendre ci borom kër gi. Moo xam nan lay toogee. Mooy bu dee ni am na moyen pour jënd ñaari xar, man si j'ai les moyens. Mën na ne. Léegi bu amul moyen nag mooy problème bi. Foofu moom ci problème bu rëy lay ne. Loolu tax góor ñu bari dañuy jënd xar mais amuñu tabaski.
Ndeysaan.
Parce que dañ naan jëndal naa Didi xar.
Mais bu amul moyen, bu amul moyen te mënul dem, na dem kër yaayam.
Jëndal naa Didi xar. Non non Jëndal naa Didi xar. Jëndal naa Faatu xar.
Faatu.
Léegi ana xaru borom kër ga?
Amul xar.
Amul xar de.
Ñu bari nga jënd xar amul xar.
Loolu tax
nii la seen jabar di dombeek xar war seen xar naan kërbët kërbët ñaan waa ana sama xar.
Des fois dañuy nekk situation bu compliqué.
Jigéen ñi nga ko
Looloo tax góor ñu bari, loolu de góor ñu bari ci moment bi dañuy du question xam ne ñi amul moyen mooy dañuy nekk ci psychose boo xam ne ci jiixa jaaxa stress bu tar boo xam ne
Dañuy stressé wu. Billaay wallaay. Billaay.
Man
kenn xamul mu toll. Alors que problème bi pour régler woon ko mooy ñaareel bi ah ñëw fekk ci aaw bi. Mais en amont sax ñaareel bi ban koy takk bu doon ni ku normal la, mais ñaareel ak aaw sax ñoo war a dëkk. Bu ñu jëndee xar mi mu doon benn doon xaru borom kër gi, waa kër gi bokk ko. Mais loolu laa daan gis man ci jamono.
Ah.
Mooy yoon sax.
Léegi lan moo changé ba tey jii? Te pourtant ñun ñoo ëpp moyen.
Arrangé.
Góor baaxul xam.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Parce que say jabar bëggant
Ñoo ko déggandoo.
Parce que day métti ci kër ga.
Loolu mbégte la quoi.
Merci beaucoup.
Waaw, ñaar ñu jubóo surtout.
Merci beaucoup. Kon nag lépp nag ci jàmm la xaj rek. Dañ ko def ci jàmm rek. Xam ne benn fan la, benn fan yomb naa muñ si Kambay.
Wallahi azim.
Waaye tamit dama naan góor ñi buñ nangoo nekk góor yi, ma yaay may ma ñeex, yaay borom kër, yaay yor kàddu bi, fexeel ba benn jigéen bu mu la diriger.
Yaay may ma
Yow yaay borom kàddu gi, fexeel ba loo wax rek sa aawal sa ñaara la topp ci, waaye bul nangu benn jigéen takk la si buum di la diri.
Gis naa ko bu ko jabar ji Meree sax mu feebar.
Peut-être mbëggeel gi ëpp.
Ndeysaan.
Souka Mbaye mu nekkoon li nga xam moom moo di école des jeunes mariés, di la jox dig daje ba après tabaski incha Allah.
Ndeysaan.
Nañ ko fekkee ak jàmm, di baalu ñëpp ak xam naa nag bu ñëwaat fii fekk ñu passé ko si jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla may rek fan bu gudd wér gu yaram, ñu fekkee ko te tal ko.
Yàlla na ko fekkee.
Jërëjëf.
Jërëjëf Didi, rafetati na lool.